Sénégal dafa mës di fonk sabar, mës di bëgg li di fecc. Mu doon màndargay nit ku ñuul, maanaam identité culturelle. Fecc doon itam lu askanu ngéwél fonk loolu. Àdduna di dox, fecc di gën di bari. Muy am sax ay pas de danse yu bari yuy génn at bu ne. Wante jamono gu njëkk tamit bari woon na ay façonu fecc, ay fecc yu yiw te ànd ak dal.
Su bu njëkk ay gumbe dafa am. Tëggum yaaye ma yónni, tëggum ndew rabbin, tëgg yooyu xewoon bu njëkkee, muy tëggu variation yoo xamee dafa neex, am importance, am solo, amatul léegi. Waaw, tëgg yi xewoon ay faru jar, ceebu jën, yaaba, yooyu yëpp ay variation tëgg la yoo xam ne lu ci nekk dafa neex. Fecc ma yiw, fecc dañ yiw, jigéen ju woddu ba ci suuf def yooyu yëpp, yooyu moo xewoon. Bu njëkk jigéen fecc sax ba yem feeñ mën loo ko gis, parce que yooyu xewul woon bu njëkk. Waaw, léegi nag lu neex waaye def.
Bu ñu sukkandikoo ci kii di Lama Bouna Bass, tëgg bi itam léegi dafa ute ak ñoom nañ daan tëggee bu njëkk, ndaxte ñoom seen tëggin da daan ànd ak variation yu neex.
Sabar doonoon loo xam ne aussi pecc ma rafetoon na, xëy lu góor yi seen pecc rafetoon na. Booba jamono xëy lu góor yi jigéen ñëpp ay fecc, waaye dafa wutee peccum tey. Ndax nii ma gis aussi ñu di ko fecc ci scène yi, di ma di ko gis ñu di ko fecc ci télévision yi, yooyu jamono xewul woon, ndax yooyu sañuñu ko woon.
Mais man gisuma génération bi ñuy fecc Baara Mbay, ah, parce que bu ñu feccee Baara Mbay, damay gis dañuy fecc Baara Mbay, dagg ko, dañ koy dëj, moom la ñuy wax Kawlax, après dugal ay caxu gunax seen yi, loolu laa gis. Mais man ci li ma fekkee sama ñoom di jaay di tëgg, ma màgg di tëgg loolu, dama daan gis Baara Mbay day yegg, da ngay tëgg Baara Mbay ba pare, parce que dañuy commencé faru jar, ceebu jën, sabar, Baara Mbay, Kawlax. Man loolu laa fekkee sama génération.
Génération bu ñëw nag indaale ay mbir yu bees, ay fecc yu bari. Mu am nag ñu ne fecc gi léegi dafa mel ni dafa am ay mbir yuñ ci boole te bokku ci.
Fecc dafa am yoon. Man ce que j'ai vu, dafa mel ni dañuy mixé hip hop, dañuy jël ci hip hop wala ay funky, des fois di jël pas yooyu di ko mixé sabar bi. Man loolu laa foog daal.
Bu njëkkoon fecc dafa amoon yoon, góor ak jigéen ku nekk da nga am sa façon fecc, wante léegi dafa mel ni fecc dafa unisexe, maanaam benn pas de danse moo am pour góor ñi ak jigéen ñi.
Fecc dafa am yoon, xam nga, mais nag góor day fecc fecc góor, jigéen fecc fecc jigéen. Mais góor munoo fecc di fecc comme jigéen, dafa am lu muy nuru. Góor sa fecc dafa war a dëgër, góore, waaw, parce que kenn terewul fecc, dañ ko fekk fi lañ koy baax. Mais nag imitation bi dafa ëpp ci jigéen ñi ci góor ñi. Kenn xasu leen nag, kenn xasu leen.
Feccum jigéen ak feccum góor du woon benn. Waaw, parce que ci nekk ci fecc tëbin bala ak feccin wala. Léegi boo seetee ci télévision yi, da ngay xool ne pecc mi benn la, tëgg mi benn la, amatul benn variation. Xale yi tëgg mën nañu tëgg trop léegi, parce que dama leen déglu, parce que tëggkat la. Mën nañu tëgg, mais amul changement daal. Yépp daal benn façon la, pecc mi benn façon la. Sooy seet tur bu ci nekk nañuy fecc, beneen tur bi noonu lay fecc, amul benn sens.
Xale yi boo leen nee yokk leen xam-xam, dañ koy jëlee histoire. Te pourtant li nga wax nii, man fecc yi ma gis yëpp ñoo yem. Benn fecc la, da ngay ne bëreet sëgg sa bopp, xaw ma lu ñuy def loolu. Man daal, ah, xale yi jàngi wu ñu fecc. Fecc dañ ko daan jàng.
Gaa fecc neex na ci xol loolu, mais léegi nag dafa mel ni dafa am yeneen yu ci bokkul. Influence yu bari jot nañ cee dugg. Léegi sax booy xool ba xool, góor bu feccee ba pare da ngay fon ni sax jigéen moo doon fecc. Askan gu nekk fecc dafay dëgëral culture am, moo tax mu war koo sàmm. Wante suñu bàyyi suñuy fecc di fecc yeneen i fecc, lan lañu nar a fecc ëllëg ci biir géew bi? Na ndaw ñii di fecc jéem a dekkalaat cosaanu sabar.